Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Mbokk yi, Cheikh Sëriñ Cheikh Mamadou Bachir ne na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne gannaaw bu nu sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ñu sant ko. Yàlla ñu sant ko.
Yàlla ñu sant ko.
Ngir.
Ndé.
Ñu may ñu fekkee ren.
Lim ñu may ñu fekkee ren.
Daaw waxtu ñu toog fii.
Waxtu wi daaw nu toog fii.
Ñu may ñu ren ñu toogaat fii.
Mu may ñu ren ci mbaaxam gi ñu dellu fi dajewaat. Ak yërmande. Di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne li Yàlla di maye, Mustafa moo koy séddale. Borom guddi gi. Gannaaw bu mu nuyoo ñëpp, mu ngi nuyu rakkam yi fi nekk. Cheikh Mamadou Habib nekk ci wetam ni ak rakkam yu jigéen ak magam yu jigéen yi fi nekk. Ak muqaddam yi fi nekk yëpp. Kenn ku nekk ci yéen mu ngi lay siyaara di la ndokkeel ci bés bi. Di ndokkeel taalibe yi fi daje ak bokki jullit yi fi daje yëpp. Lim leen di ndokkeel it moom ak yéen, yéen a ko bokk. Ndax ki ñuy màggal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ki ñuy màggal nag màgg na fu màgg di yegg. Fo màgg di yegg, yegg na ko. Jaamam Yàlla la boo xam ne kuy jaam ci moom nga nekkee jaam. Mooy njëkk a nekk jaam ba jaam amagul. Nga xam ne booba li am mooy buur. Ki nga xam ne mooy Allahu subhanahu wa taala. Nga xam ne laysa li awwalihi ibtidaa'un wala li aaxirihi intihaa. Fa mu tàmbali amul. Duñ wax barab sàngam la sosoo. Amul tàmbali, amul nihaaya. Laysa li awwalihi ibtidaa'un wala li aaxirihi intihaa. Bi loolu amee te xam gi mas a ñàkk, moom la ñuy wax wujuudu mutlaq. Xam ak booy, xam bu nga am cosaan, amul xat, amul kayfiya. Ñu naan naka la amee? Bala ngay am kayfiya, day fekk li xam kat. Fa ngay fekk li xam nga fekkee ko. Waaye li xam nga xam ne fa xam, te kenn xamul fan la xamee, te kenn it du ko xam. Loolu le boobu le am du am kayfiya. Loolu le mooy wujuudu mutlaq. Wujuudu mutlaq mooy maqaamam wuhda, mooy maqaamam la aadiyatu. Yàlla ak boppam. Ma lahadiyatu bi moo de saatu saati, mooy saatu saatu, mooy jëmm joo xam ne fa xam te booy, te kenn mënta xamit fan la sosoo, ndax sosuwul. Loolu mooy wujuudu mutlaq. Li njëkk a feeñ bi loolu amee ci hijaabu futoon mooy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofale fa la nekkee Abdullahi, Habibullahi. Abdullahi moom la njëkk nekk. Min haysu maa huwa huwa.
Bi ko Yàlla bindee. Amal ko ci ama rabbaani. Mu nekk jaam. Ci la rabbaani am. Moo tax ñu ko ama rabbaani.
Am na ko laaj yonent bi ne ko.
Dana am ku laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko.
Yàlla, ayna kaana rabbuna?
Ayna kaana rabbuna?
Qabla an yaxluqa samaawaati wal ard.
Qabla an yaxluqa samaawaati wal ard.
Yàlla bu
Yàlla fi mu bindagul asamaan ak suuf.
Fan la newoon?
Fan la nekkoon?
Mu ne kaana fi
Mu ne ko kaana fi xama.
Xama bi.
Xama.
Xama ni.
Arab day wax xama niir.
Xama bu.
Waaye waxu xama boobu.
Xama bi.
Xama bi mooy Hadratu samsi wal xama.
Hadratu samsi wa xama.
Mooy gone gu juddu te juddoo wut bët. Loolu mooy xama. Mu ne kook li juddu te juddoo wut bët, kook li du gis.
Loolu yëpp tamit ci am Yàlla.
Noonu la ñëpp mel ci xam ak Yàlla.
Kenn ko xam mën naa xam.
Amul kenn koo xam ne mën ngay xam te loolu dara.
La njëkk fa Yàlla.
Lam njëkk a feeñal.
Xam gi.
Ci xam nga.
Gannaaw bu xam gi amee.
Gannaaw bu xam gi amee.
Dafa di ñàkk a am.
Te xam gi mas ta ñàkk a xam.
Loolu feeñ ci jaww ji.
Loolu li moom la njëkk a feeñal ci jaww bu toon. Mooy ruuxu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi feeñee.
Bi feeñee.
Ñu tuddee ko.
Ñu tuddee ko.
Kii Abdullahi.
Abdullahi.
Habibullahi.
Habibullahi.
Te nekk na Abdu.
Nekk na Abdu.
Benn Abdu amul.
Te benn Abdu amul.
Yàlla wan ko ne ko.
Yàlla wan ko ne ko.
Yaay Abdullahi.
Yaay Abdullahi.
Yàlla bind nga sa bopp.
Dama la bind ndég sama bopp.
Jaam yaa bind nag yow tax
Jaam yi may bind yaa tax ma bind ko.
Xam mooy.
Maqaama moom la.
Mooy maqaam xubóo bi na la.
Mooy maqaama xubóodiyatu bi ma amee.
Mooy ki nga xam ne.
Mooy ki nga xam ne.
Koo xam ne bëgg nga ko takk.
Koo xam ne bëgg nga ko takk.
Te nga dëgg.
Te takk te nekk dëgg.
Doo génn ñaari maqaam.
Doo génn ñaari maqaama yi.
Alhamdulilahi.
Maqaamam Abdullahi. Maqaamam Rasul. Yooyu de ñaari maqaama doo ko génn.
Maqaam Abdullahi.
Maqaamam Abdullahi. Maqaamam Rasul.
Mënu koo génn.
Mënoo ko génn.
Ndax koo tamit.
Ndax ku koy takk.
Doo génn, doo génn mukk mukk.
Du génn mukk.
Ñaari bakkan
Ñaari bakkan yooyu.
Ñaari bakkan yooyu la.
Ñaari bakkan yooyu. Yett yi ñoo.
Hadiisu.
Laadiyatu.
Wahdatu.
Wahdatu. Wahdaaniyatu. Lahadiyatu mooy li xam. Wahdatu mooy maqaama Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wahdaaniyatu mooy maqaama mi bokk ak ñëpp. Wahdatu bi. Ci la commencé Busiri di tagg.
Kayfa tarqa.
Naan ko kayfa tarqa ruqyaka lambiyaa yaa samaan maa taawala samaa.
Naka la yéegee.
Naka lay yéege.
Ruqyaka sa yéeg.
Ruqyaka kër sa yéeg.
Lambiyaa yi.
Al ambiyaaw yonent yi. Kayfa tarqa ruqyaka al ambiyaaw yaa samaan.
Yaa samaa, yow ki gën koy
Yaa samaa, yow ki kawe sama asamaaw. Yow ki gën a kawe asamaaw.
Xanaa li ko gën a koy. Li ko gën a koy.
Li ko gën a kawe.
Maa tawala bi nekk guddante yow.
Maa tawala saa du keeti wante yow. Asamaaw kenn asamaaw.
Asamaaw mu ngi
Ndax yow Mustafa asamaaw mën di keeti wante ak yow.
Ndax anta misbaahu.
Ndax anta misbaahu kulli fadlin. Fama tasduru an dawika al adyaaw.
Allahu akbar.
Mu ne loolu moo tax.
Yaay lamp bi nga xam ne.
Yow yaay lamp bi nga xam anta misbaahu kulli fadlin.
Misbaahu kulli fadlin.
Yow yaa nekk misbaahu kulli fadlin.
Lamp bi du ngeen.
Yaay lamp bépp ngëneel.
Maa tasduru du bon bon
Yow de fama tasduru du gonge ko ante yow. An dawika ci sa leer. Al adwaaw benn leer. Ndax ku am leer yaa ko baaxee moo tax mu am leer. Mu ne loolu mooy maqaama mi féete ko bopp. Moom de maqaama moom rek moo ko moom. Ci la ko Seydi Hadji Omar di lakk. Naan ko laysa nabiyyun wal afraadu kulluhum bi mudrikiina bi sirri Ahmad al Alami. Laysa nabiyyun.
Cheikh Mamadou Bachir, Papa nee na laysa nabiyuna wala
afraadu kulluhum.
Laysa nabiyuna kabaay mooy way Rasulallahi.
Laysa nabiyuuna darkula wal arxaalu kulluhum bi mudrikiina bi sirri Ahmad al-Alamin kookoy Rasulullahi. Ñu ne ko faaraxum ne yow
Te benn yére buñ solo te yow yeewal yi nga fen wal aqaalu ak riir bi mudrikiina ñu mën a jot li sirri Ahmada booy yi nga tuddee Ahmadu alaala mi ka nekk alam ki nga xam.
nga xam ne
Maqaamam wax dëgg li mu doon wax. Loolu moo nekk xaqiqatu Muhammadiya, xaqiqatu Ahmadiya, xaqiqatu Ahmadiya. Nabiyullaahi du ko jot ndax amut ca xam-xam.
Mursal amul ci xam-xam.
Mursal amut ca xam-xam.
Wala waliyu wala xutb.
Wala waliyu wala xutb.
Wala malak.
Wala malak.
Xutbu samaan amul ci xam-xam.
Xutbu samaan amut ca loolu xam-xam.
Xas Yàlla ko Yàlla rek.
Xas Jagale nga ko Yàlla rek.
Xam-xam la boo xam ne.
Xam-xam la boo xam ne.
Diggante Yàlla la.
Diggante moom Yàlla ci la nekk.
Benn bi.
Benn ba.
Moo di wax
Mooy waxtaani.
Moo di xaq moom Muhammad.
Mooy xaqiqatu Muhammadiya.
Loolu laay wax ci kanam.
Loolu laay wax ci kanam.
Xaqiqatu Mustafa.
Xaqiqatul Mustafa.
Moo di ki nga xam ne.
Mooy ki nga xam ne.
Dëgg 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 Mustafa.
Dëgg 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 Mustafa.
Leer la boo xam ne.
Leer la boo xam ne.
Fekkee na bax
Fekkee na ñu la bàq jaaxal.
Loolu nag.
Mu ne loolu.
Moom la julli, moom la julli boobu mu julli xutba bi.
Julli ko li muy julli ko xutba bi.
Mu wax ne.
Mu wax.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim.
Maa ngi julli, maa ngi sëlmal.
Maa ngi julli, maa ngi sëlmal.
Ala wóor suwuri.
Ala awwali suwuri.
Njëlbéen ñu njëkk melaw.
Ci njëlbéen li njëkk a mel la. Mustaxrajaati mina maarabani.
Génne ko yu am amaara bani.
Li nga njëkk a melal génne ci amaara bani. Awwalu kulli.
Muhit.
Moo war a
Moo njëkk a am moo
Moo njëkk a xam ko ba leer.
Moo njëkk a wéer.
Moo war a indi, moo njëkk a wéer.
Moo fële.
Moo demee fële. Ci waale mu fanaan xalaat xaar saariyat masari xalaat xaar.
Saar yéen
Bul basiir sa bay nee na.
Ko def rusdaka.
Xalaat yaa Rahmaanu yaa Samad.
Wuutal nga sa jaam. Xalaat wuutal nga abdaka sa jaam. Yaa Rahmaanu yaa Samad. Ci ma say jëf. Wallaay mooy am day ko mooy ci def xasaayira kenn na xam mooy maatib mooy ci nag bi mu ne daa jaamal xasaayira xëy waay kenn na xam bi nga dogalee ne loolu lépp na wéy dafay nekk dafay nekk loolu nag mooy ci nee na jaale dara dara fa laaj na ko yaa Rasulallah. Nee na Jaabir dama laaj Yàlla lan la jëkk a bind? Mu ne ko yaa Jaabir, loolu na fii sa leer ak yonent bi moom la Yàlla njëkk a bind Jaabir. Mu ne ko ci mbokk te muy jël leer ci li Jaabir bu toon bi nga xamee ne Yàlla nangu na ko génn mu door a bind nag beneen bindee boo xam ne insaan loolu la moo tax maqaama doomu aadama moo maqaama beneen doomu aadama bokku na ak li nga xam lu mu am xare doomu aadama bokk maqaama. Yàlla jël doomu aadama def ko mu nekk xalifa ndax yonent bi xalifa moo tax keneen beneen ci def mu nekk xalifa dara moom doomu aadama rek moo ko war a doon. Moo tax boo xam ne soo ko xamee dëgg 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 Door mën a génn Abdullahi Rasulullahi. Dafa wax moom ne bi ne xaasa barooni ba nen xaabaabal ci tàngam xamaa nasara yow ko nasara bi nga xamante ne xaabaabal ne ci man seen yonent bi wax leen bu ngeen lay tàggate xooloo Abdullahi wa rasuluhu ne leen man jaamam Yàlla laa, yonentam laa. Ne mu ngi am xam-xam bi ma tax na ruuxu tamit Jibril nekk sang ci juróomi yi ne nekk sang ci malaayika yi dégg li ko bind mu nekk nekk ba ko waxul nekk xaatimu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de moo tax ñu liggéey bi danañ wax ne Jibril boo ko doon jàng, boo ko doon jàngal kay moo naan am moom li tax Jibril dañ ko bind dégg mu war ko saabu Quraan jëmm yonent bi nga xam ne fan nga xam ne Amina moo di yaay, Abdoulaye nekk baay, wattu jëmm jooju. Loolu nag moo tax ñu bind Jibril njëkk mi ko rek yéen ñi lu tax malaayka yi koy dégg doomu aadama bind ko xam nga ci malaayka ndax malaayka dana am 10 bopp wala 100 bopp wala 1000 bopp te maanaam mën na ko dugg ko jóg ak ma loolu ne ko doomu aadama di ko wax mën nay dégg loolu ne am na ci Jibril lépp moo ci jëmm jooju di jàng mu ne su gisee yooyu moo wan ko ne ko lii nga gis naa ko. Mu ne loolu Imam Bukhari dafa wax Jibril a'lamu bi sayyidil awwalina wal aaxirin. Mu ne Xasaali dafa wax Jibril moo gën a xam Yonent. Mu ne Xasaali loolu la xam kenn te Xasaali bokk sama. Mu ne waaye dafa am benn xam ne jàngu dara waaye kat moo gën a xóot kat Xasaali. Mu ne dafa am wax Ibnu Mas'ud taalibe dafa bi ko laaj ne ko Ahmad Mubarak dafa mooy Ibnu Mas'ud. Ahmad Mubarak moo wax dafa nag Xasaali yi dafa wax Yonent bi Jibril moo ko gën a xam. Mu ne moom dafa mu ne lawaan Seydina Jibril mi'atu alfi aamin fi mi'ati alfi aamin ila ma la nihayata lahu ma balaga rubu'an min ma'rifati Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kayfa kaana Seydina Jibril a'lamu bi sayyidil awwalina wal aaxirin te innama xuliqa min nuuri. Mu ne dafa ko wax Jibril su fekkoon ne ko dund 100 000 at, ñu multiplier ko ci beneen 100 000 at, at yooyu ñuy xamal Jibril ba ku nekk ci jox ko xam-xam mooy bu ñu xaajee xam-xamu Yonent bi ñeenti xaaj xamal Jibril ci 100 000 at yi, ñu multiplier ko beneen 100 000 at, du jot. Bu ñu xaajee xam-xamu Yonent bi ñeenti xaaj du jot benn. Mu ne su fekkoon dafa ne ak Ahmad Mubarak kayfa kaana naka lay nekkee Seydina Jibril a'lamu bi sayyidil awwalina wal aaxirin te kon innama xuliqa min nuuri leeram bi ngir ñu bind. Wa qad kaana fi samaawaati laa Jibrila wala xayr mu ne wadila laa Jibrila wala xayr kon naka la jëlee ci xam-xam Jibril? Mu ne loolu yëpp li mooy nekk mooy jaam bi moo nekk jaam bi dëgg jaam bi la bokkaat sama jaam la waaye kii mooy jaam pire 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 mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Jaam boo xam ne nangu nañ ak jaamu pour lay doon. Mu ne mboolem koo xam su doon ci mbooloo mi ñëpp ci na di woon ku ci am baay ñëpp baay fàtte bis ba sa yaay fàtte la, waaye kii bis bu muy juddoo mu ci junne at ak ñeenti téeméer nangam, waaye kenn fàtte ko. Mu ne sama message kenn fàtte ko, rawatina xewoon ca weer kenn fàtte ko, kenn xamul nan la. Nee na fi nekk ci 1985, 1435. Ah, tey leen ci déglu, toog leen, toog leen, te dal, toog leen, toog, toog leen, dara toog leen. Mu ne loolu li ñu fi dajale ñun ñi mooy màggal Rasulullah, màggal la soo bëgg a màggal leen, da nga koy màggalee ni mu bëggee ñu màggalee. Li gën a bëgg ñu màggalee mooy fekk bisu naan nga màggalee bisu naan. Su naan bi mooy li liggéey liñ fi yëg loolu la moom la gën a bëgg. Lii la gën a wax waaye nit du wax ne kaay màggal mais saaba du xam, mu ne saaba du xam, saaba li ñuy def mooy li ñu ko ci xawale leen yoon. Moo tax lii ñii ne bidaa, ñii ne du bidaa, waaye lii du bidaa, benn bidaa mel ko li tax ñu tuddee ko bidaa. Mais Seydina Joma nee na effectivement ci way gannaaw yéen bi defuñ ko, loolu moo tax ñu ne bidaa. Mu ne waaye mu bidaa ndax bu doon bidaa walaw aala suñ ko màggal fokk laal te du ci juddoo xaaras jaay xool yi nekk ci kaw mooy xajana mooy na kenn lañ safara bu fi àjjana. Mu ne loolu leen su gën a màggal am jaaxal yi yëpp Yàlla sàggal leen ñuy wax wax bu leer nañ. Mën naa ko ne doy ci màggal, mu ne loolu de doy na màggal. Mu ne wante fii ci ne li liggéey dañ ko xam, li liggéey mooy su naan ñu xam nangoo jaamu Yàlla, lim ko ñu jaamu ko Yàlla, bari ko Yàlla, lim aaye ñu bàyyi. Loolu nag moo def màggal yëpp ci dëgg dëgg dëgg. Lii nag mu ne lii moo def ci xam xam ne dëgg dëgg parce que ku soo faat yëpp dañuy ne màggal bii ne dafa war. Nee naa ko soo faat ñu fépp la leen di dugal. Mu ne su nekkoon dara ñu ne sax bi ku ko may am na te du ko. Mu ne lii su nekkoon dara ñu sax bi ko. Mais kon dara daa ko am léegi la ko war ak sangam la, waaye nag 70 at bi ñu ko tàmbalee léegi wala foofu wala fa léegi léegi ko daan defee jaayal na bi la daan toog xam ci Yàlla gàncax xaar ke ko baal muy firi ay ñenn ak ñeen ko baal daan ko tuuti la daan rek. Mu ne wante Yàlla lu muy may dana yaa dana yaa moo tax lii ndax moo tax lii nag ci nekk xale bu ci nekk kii Yàlla dimbale na muy dem te dem na dem bari wax ci dana Yàlla amul tere amul ba gannaaw boobu day ñëw lii rek ay nag muy ñëw di ñëw muy lii rek ay nag nag muy ñëw bay lii rek ay nag muy dem a dem ba ay 50 nag 60 foo xam ne rey nañ fi tey. Mu ne Yàlla nag daf ci boobu nee na foofu laa nag na mu ne day naa fi ñoom ñoom laa bokk na baax ko ci yoon mais am ko mu tëjee bi mu waxee bi nga xamee ni Ismaïl Ibrahima yi la ko teewlu Kon moom ci kaaba gi rek teg ko wàllu noor teg na kaaba yi jël koy woon ci nekk teg na ci kaw teg la ak ko koy mu teg ko nag bi nga xamee maam Ibrahima ibn Ismaïl ak yaay mu ne dafay fekk nangam mu tasaare ko mu ne nag ci la moo tax mu ko génne noonu. Bi nga xamee ne fekk Ismaïl ko ak yaay waaye dañ cee ñaan waaye wu ko xaal bu ne la ko defal ko leen waaye soxna si dafa Ibrahima ni mu ko def lii nga def ko yéen Yàlla Ibrahima ne ko la sant. Mu ne ko Yàlla moo ko sant. Mu ne ko comme Yàlla la ko sant, sant la taal ka ko mu def. War ko day ko teg ci ay fan nekkul naan mu yëkkati ko moom teg ko ci tànkam ne ci Ismaïla toog leer ay tànkam boole ñaar tànk yi ci kanam laay Hajar te ko ko ci Safa seen ci boor bu nekk ci su nekk mu daal di dox dem war di ko def comme ne juróom-ñaari yoon. Moo tax ñu ne Safa Marwa juróom-ñaari yoon, yoonu juróom-ñaari yoon fi la seen Ismaïla ko ci am koy teew mu ragal ne doom bi balaa ko yëg mu daw ñëw fekk ndox maa ngi fël fël ci kaw loolu la koy sant. Bi nga xamee ne dem nañ ba ci seen bi sottee waa saa sax teen bi ndox ñëpp te mboolem wut buñ jëloon ñu suul ñu suul ci biir suul leen biñ nekkee ba am mu tëj xam jël mu tëj kenn dina ko demal nga sa man moo doon sa nekk ca kaw wax sa bopp fi ko loolee sa bopp mu tëdd loolu la jaaxal mu génn seet seet li sa bopp seet na dëgg la ko ko wax te ko ko wax yow moo la nekk boo ne ñoo koy dégg ba ma teewlu gannaaw moo xam ne dana dàq nag nag boo xam ne fa xaw a gën su ko tànnee bu ñëwee ba ci place bi ñuy wax nag wa dana xonq ba dina moo def su xonqee ba tëj dañ ko fa ren biñ ko rendee ba fees bañ xonqi baax da ngay gis baax nañ ko ban ba ci kaw.
Taxaw. Baax na di waay. Mën a nekk ñii. Ñoom ñu wax ne mi ngi doon.
Bu paree ci sa boobu soo ko defee boo ko mënee ci jëlee ci li ngay wax moo koy jox ma ci woon même jox ma ci woon da xool ba ca dëkk waaye yow man maa ngi lay na leen ñëw ba foofu def ak ñu ne jóg rek jotal na ko mën a rendi liñ ko ne baax ci mu baax daal fi fekk ni ci toog mu ne mu fi fekk ñëw xam li muy xam def ko ci arab yi ne ko ah lii lañ ko yokkee lii ñoo koy bokk mu ne leen lii ñu ne ko loolu la tool yi bari set ñu ne nañ def wuti ku ne daal ci gaar yi ku ne daal ñu xëy ndox bi dem ba caatu ndox mi yóbbu ñëpp lépp jeex amatuñ ndox amatuñ dem ñu ne nañ ci fii kenn ku nekk sa nga boole dëgg dëgg wax boo fee suuf la ba ci dëkk li ñoo def joxal ndox mi ci àgg ko bi ñu ne ko yow mii am ndox mi fii yaa ko kenn ñu boole ko nekk ci dëkk te boobu nag dañ ko maam mu ne mu ne bu ma Yàlla mayee 10 doom danaa ci lay nekk jaamu ko Yàlla, Yàlla may ci 10 doom. Abdoulaye bi nga xamee ne nekk ne ku ko bëgg ñu ne ko am ku ko tëjee ci génn yaa na soo amee 10 doom lay def defal li nga waxoon sa xam ñu suñu matériel ko kenn ci rey Abdoulaye Diop ñu ne ah lii de na nag Mu daal di jël Abdoulaye Omar ko rey. Ñu ne ko ñëpp ñu ne ko kii di bàyyi ko jaar. Yow wax ne mu ne dina ko rey. Ñu ne ko nañ dem ci kaay. Ñu dem kaay bi ne leen dañuy di ko ci kaabu xelam na ko yooxu moo ko ne jaar. Su ngeen demee mu ne xaaral lu muy jiya nit ñu ne ko 10 gëlëm la jiya moom laa ak jiya biñ ñëwee ñu ko 10 gëlëm mu ne leen ngeen di jël 10 gëlëm di ko takk def 10 gëlëm di takk ngeen teg ci Abdoulaye. Bu ngeen dugalee 10 gëlëm dugal Abdoulaye, bu pàcc yi génnee, bu gëlëm bi génnee, ngeen rey gëlëm bari Abdoulaye, ba Abdoulaye génn, ngeen dolli ak ci 10 gëlëm yi. Moom la ñuy wax fii may ko fii loolu la masaar. Mu ne loolu si gars yi di wax. Fii doo fii doo benn masaar. Mu kii demee ci kaw, li demee ci kaw, ba leen topp ba ma tey mu doog a jël Abdoulaye. Mu ne ñu ko def ci jël, biñ dugalee ko ci jël, dugal matti, ñu génne gëlëm yi génne, ñu dugalaat gëlëm yi génne, nga xam ne ko def ci yoon muy 100 gëlëm. Abdoulaye ko génne. Mu ne loolu bilaay bi 10 gëlëm lay def. Waaye lim ko ñëw moo tax ñu ne ko loolu boo ko téeméeri gëlëm, téeméeri gëlëm yooyu moo sabab sëlëm ak taawul ak tey ku ne ñu ne sa gëlëm gëlëm yooyu ko demoon waaye moo xam ne dafa lay lay kese moo ko jaar ko ko màgg ci ko bi mu ne kii la ci ko màgg yi ko rey. Mu ne ko ke dana way te mu ne moom waliyullahi ko xam ndaama ji mu ne juróom ñaar juróom benn juróom benn ndaama ji di ko kaw Papa Baye xaari daaw muy ci xaar. Mu ne ñoom sax ñu demee ci bëgg sunna moo tax topp kaw yooyu de xawulaay moo dem ci xam ko de defar xaalis. Mu ne loolu ku ko def ak ko Yàlla ak xawma. Mu ne loolu moo tax loolu ñu def loolu. Xam baay baay fii ci xaar ñu mu jotoo fii ci xaar waaye moo ngi dakar Alquran moo ko tafsiral xamal ko xam-xamam baax ci Alquran ak taarix ci nekk ba dara dégg waaye wax na ko ne ko Omar moo fi jógee taxawee bi jàngee ba xam bàyyam ci bàyyam Alquran mu tafsiral ko Alquran Yàlla ci baax kër yi ci Sénégal yëpp, kër yi ci jàng yëpp, yëpp Cheikh Omar lay topp, yëpp seen topp. Yàlla tàggat ca kaw Cheikh Omar, yéen a wax amul tey Cheikh Omar moom la jëkk a teg bët ci góor boo xam ne dana wax Cheikh Omar la ndax sa bët doomu baayam kon man moom la ne Cheikh Omar jëkk a teg bët moom la ne Yàlla tàggat mu bàyyi ko fépp kenn ci Sénégal ci réew mu ne daan na dem kër ga Casamance loolu bi ci ñëwaat ci réew daan na dem jaawoon Dakar daan na dem ci kër Malick ci gerte Abdoulaye Niass waaye moom a koy jaay ko naar càmmaa bi dem loolu nga ma ko bëggee dina ko maam xarit daa waxal mu jox ko nitu dinaar jox ko yaari jox ne ko yaari de ne li nga gën a wóor ci sa doom nga def rek moo jox ko ay maam ci doon ma benn ak Mawlana Seyda Jama waaye maa xam ne bu ma génnee jama dama ko mën a xawee mu ne te boobu ma ko xam waaye maa moo dégg bi génnee jama mag ñi ne ci yëpp dañ ko wax mu ne ci ñu taxawee ci ko toll nii kaar ko liggéey war ko bàyyi ku nekk dafa taxawee waaye mag ñi man noonu muy man rek wax dana lool Te kii moom sax daal wax na ko may taxawee mu taxawee te nawet wàccee te dara dama takkaat am fa yoon te bu noonu day teewal léegi tey moom la moom xale daaw ñoo xamal mu ngi jàngal jàng mu yónnee ci sëñ def na ko sëñ góor mu ne Seydi Adama war na la su ma mën a ñëw léegi ci sa xam-xam dama cee dem ba ci sa xam-xam ci ñu daal moo ne lan la ko fa dafa fekk ci waaye mu liggéey mu toog ko sëriñ bi ne ko yow laa ne maa ma sa baay mu ne ko waaw sama baay góor gi nag di def xale dem kay adda ne ko xoolal ñu ne mu ne Seydi Adama ne bu ñu defee ci doon wax naka nag reconnaître ci la Yàlla de sana
Jibril.
Naka na Jibril am na ci jóg.
Lakk na Aziz am.
Jibril sana nabi sallallahu alayhi wa sallam laqana ala ci jóg nabi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib laqana Ali ibn Abi Talib Hasan Basri wa Ibn Ziyad Jamil Ziyad loolu la ko góor gi waxee lii nasoo moo jàngee muy gën ci leen toogee kenn ku ci dugg ci dugal ne day ko nas di ko nas ba ci moom mu ngi mu ne moo mu ngi moo ne leen jàng ak daara bi jox ko tariqatu xalwa yi nan ko ci silsila ci toogee moom moo jàng moom mu gisee moo ko ne masaloon Buxaari moo ko gis masaloon Buxaari moom Buxaari moo tax Cheikh Omar, Cheikh Omar moo tax am na ñu mu leen amul kay amul kay amul kay moo tax amul kay amul kay moo tax Seydi Yàlla Seydi Yàlla dafa moo tax Cheikh Béthio moo tax Cheikh Ibrahim ah yow moom rek ni ka mu ne ñoom fa ay jaar mu ne ñoom la foofu lay jaar ci ci kuréel bopp mu ne ku ci dugal sa bopp yaa ci dugal sa bopp boo ci dugal sa bopp nekk léegi loolu daal koy wax daa nga la cay gëm askaar li askaar ba mu xam lépp askaar la xam li yëpp ci si loolu la waaye fi la ko wax ba mu xam mu ne fii yaa koy gis waaye nga waxee loolu la dara ci bëgg laa bëgg laa sax mu ne loolu la sëñ Yàlla di waxee mu ne moom la ñu wax dara ci moom dajee wala moom boo dajee moom xam nga ko mu ne ñu ne lépp noonu moom mooy nekk ñu ne kii mu toog te génn na ci Cheikh Tidiane di jàng nga ne ko loolu moom mooy wér Cheikh Tidiane nga yem abada loolu nag ku koy wér yow xamee naa ko xam ne Cheikh Tidiane la may wér directement fi la xamee ci yow daal di wér waaye loolu la ko wér mu ne moom la ñu nekkoon waaye moom mu ñu ko Cheikh moom la ñu xam koy ñun ñu xam koy ñu ko dee jotee wu la kenn dara kenn ñëpp bokk di ñu ko defee di ñu ko defee ci kenn ñëpp bokk.
Ah. Ana tarma. Anta. Boobu génn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.